Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu baax suñu borom xam-xam yi, di ci la Sëriñ Mbàkke boo ko tuddoo nga yóbbu ñëpp rek ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci wàllu xam-xam, ci wax dëgg Yàlla fànn gu nekk. Xam naa laaj bi rek jëm ci wàllu mbaam xuux, ndax ñu bari dañ koy jaawale léeg-léeg jël ngara ne moom bokkuñu daal, ndax ngara dafa am, mbaam xuux am, kon comme ñaar yu bokkut la. Waaye Sëriñ Mbàkke buñ ci mënee am ak leeral ci diggante ngara ak mbaam xuux ak mbaam àll ak araamam, dana ci am solo lool. Jërëjëf.
Yi araam nag, mbaam xuuxa ci jiitu, ndax yaxub alxuraan moo ko araamal. Foofu nag dinaa bàyyiloo xel mbokk yi ne ngara mbaam xuux la, xinziir waxshi la tudd wala xinziir barri. Borom téere tafsir yi sax dañoo saxal ne xinziir bi alxuraan di wax mooy xinziir boobu ne ci àll bi, waaye xinziir yi ne ci kër yi amutoon ci arab yi jamono yi alxuraan di ñëw. Kon yàpp mbaam xuux yi ñu araamal mooy xinziir boobu. Léeg-léeg nag njuumte da ci am, ñu di ko tudde mbaam àll. Mbaam àll moom lekk ko dagan, waaye ngara du mbaam àll. Mbaam àll aw rab la woo xam ne am ay rëdd, diggante fas ak mbaam lay nekk, lay xaw a nuróol te am ay rëdd yu bari. Gëwuma ne bari na Sénégal, kuy seetaan yenn documentaire yi da nga ko ci gis. Loolu moo tudd mbaam àll, moom lekk ko dagan, waaye ngaram mbaam xuux la, ku ko lekk lekk na mbaam xuux. Ñu bàyyi xel yooyu. Naka noonu mbaam kër yii dafa xaram. Ca Xaybar la yonent ay salaam ne araamal mbaami kër yépp ak baxla yi. Am na ñu ne fas boole woon na ko ci, am na ñu ne da ko ci settee. Moo tax ci mazhab bi wuute da ci am ci fas, waaye liñ jàpp fii moom mooy dafa xaram, donte am na ci biir ngër mi ñu wax ne fas dagan na moom, ndax da ko settee woon ci araamal. Kon mbaam kër yi dafa xaram, mbaam xuux dafa xaram, yi ci dëkk ci àll ba ak yi ne ci kër yi.
Xam nga fi mu toll nii nit ñi dañoo sàggane seen diine, waaye bu doon lu jëm ci wàllu adduna dañ koy leerlu ba mu leer. Fi ne ku bëggoon a tukki, bëgg wut visa rek, doo jekk-jekk rek jël say kayit, xool kayit ya nga yaakaar rek dem. Déedéet, da nga koy gëstu ba mu leer. Nga dem ca kamasa déposé, wala nga dem ca ambassade ba, wala nga dem ñu def la fichier ba, daal di jëfandiku, xool yañ la soxla. Waaye bu dee ci wàllu diine ji ñu bare bari jafe-jafe ba dañ koy am, te loolu dafa xaraam. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fihi fasal nafsu dalilun qat'i man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Waaw, day wax ne man de Sëñ Tuubaa li ma wax mooy bépp mukallaf, mooy magum jëmm, nga jekk-jekk di jëf-jëf joo xam ne di lekk wala ngay naan wala ngay jaay wala ngay def nangam loo xam ne ku la laajoon luy àtte bi nga daa man day wax dëgg xawma ci dara, ne loolu araam na, jëf jooju araam na. Kon kenn du tëb tëb rek jekk-jekk di rëbb dara naan yaakaar naa, yaakaar naa, déedéet. Kon li jaadu ci ab jullit mooy bala ngaa def, gis nga aw rab wala gis nga nangam, nga leerlu ne ah li dey nangam nangam, xaaral ma leerlu ko ba noppi, buñ ne maa dagan na, waaw kay ma doog a dem. Waaye jekk-jekk di def nga ne buñ ne laa dëgganut nga ne ah man ka def naa ko ba noppi, loola lu xaraam la, te jullit ñu bari dañ cee sàggan. Rab woo ñu tuddee ngara, loolu mbaam xuux la, mbaam xuux mu leer nañ ñi la. Yaakaar naa ku xam mbaam xuux sax xool ko moom doo ci am looy sikk sàkk, dëgganut. Am na ci ay côté yoo xam ne ñu bari def naa ne bii mooy ñaareel yoon ma di ca tontu. Am na ci côté yoo xam ne ay sénégalais yoo xam ne ña ngi cee jàpp di rëbb rek di lekk, waaye na leen wóor na loolu yàpp mbaam xuux la. Ku ko ci defoon te Yàlla dogal muy ak ñàkk xam, doonte ak càggante am na ci, ndax da ngaa war a laaj ba noppi bala ngaa jëfandiku loole, kon na ko tuub te xam ne loola benn bàkkaar du ko ci fekk bu fekkee tuub na ko te bàyyi ko. Amma bu continuer di ko lekk bay boobu mu kon mu jàpp ci mbaam xuux yi di lekk, ndax mbaam xuux la. Luñ koy tudde xinsiirul barri. Boo demee ci internet boo bindee xinsiirul barri, mbaam xuuxu àll, dañu koy génneel mu leer nañ. Rabi àll yi day wuute rek léeg-léeg. Fi ne xar yi ñu yore nii, boo demee ci réewi arab yi da ngay fekk am na ay xar, waaye da ngay gis ñu daay sëq karaw, karaw gi day sëq, duñ bokk, waaye nag teewul xar la, bu ñu tabaski moom la ñuy rey. Kon mbaam xuux yi nga xam fii ni muy tuute ak xëy na doo ko miin àll ba, mbaam xuux yooyu ay mbaam xuux la tudd. Mbaam xuux na Yàlla da koo tudd, waaw, wala xamul xinziir tudd na ko ci ay barab, nga ne moom Yàlla lu néew sax lay tudd yàpp leneen. Ne doo Doo dégg mu naan yàpp xaj araam na wala yàpp fas araam na, loolu amul ci alxuraan, da koy junju nii rek. Waaye mbaam xuux ma da koy tudd ba mu leer nañ ñi, wala xamal xinziiri ak yàpp mbaam xuux. Kon loolu ñooña di jëfandikoo ñenn ñi yàpp mbaam xuux la, maanaam dafa xaraam. Yàpp mbaam xuux nag bu weesoo araam gi ko lislaam araamal, lu bon la ci wér gu yaram. Moo tax ñi dul jullit sax ñu bari duñ ko nangoo jëfandikoo. Bi ko gëstukat yi xoolee, xool ndawal gi, dañ cee gis ay microbe yu bari, maanaam yoo xam ne bu ko doomu aadama lekkee mën na koo jur ay xeeti jàngoro yoo xam ne day tëdd di nelaw ci nit ki, nga ne nit ki du ko yëgagul. Ay microbe yu bare bare bare, nga ne suñ borom lépp lu mu tere rek am na lu nekk ca biir. Du rek daf ñoo bëgg a xañ ndawal rek, déedéet. Waaye boo ko xoolee am na lu nekk ca biir loo xam ne day lor doomu aadama ci ak dundam. Kon nag loolu moom bépp sénégalais wala jullit boo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, loolu ñuy wax ngara, mooy mbaam xuuxum àll. Kooku moom dëgganut, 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 wallahu aalam. Waa kay sëriñ bi, waaw, wax nga dëgg, xam naa yow nag da nga koo miinut moo tax. Waaye bee moom bu dee ci olof ngara lañ koy wooyee sax de, kenn du ko wooyee mbaam àll. Xam naa nag léeg-léeg mën ngaa gis dara xamoo nuñ koy wooyee rek, yow nga tudde ko mbaam wala gaa yi di ko tudde naa nga, waaye ngara mooy turoo ca wolof. Boo demee ci Mauritanie arra lañ koy arra. Xam nga loolu ba tey mook ñun ñoo ko bokk. Buñ ko jëmoo di arraat, kon ko mooy ngara rek, xam naa foofu la ko olof yi jële. Bu dee ci mbaam àll nag, mook mbaam yi ñooy tolloo, waaye day weex wala mu am ay rëdd yu weex ak yu ñuul. Nga ne moom mbaam carrément lay doon, waaye nag day am ay rëdd yu weex ak yu ñuul. Léeg-léeg mën naa weex furru, waaye nag da nekk ci àll ba di fa dund, du dem ci biir nit ñi. Bu ñëwee ci biir nit ñi sax nag ba sax fi dañuy tere ku ko lekk. Nga alqaadi Muhammad ibnu Amin ibnu Mazari mi, waa Mauritanie dañ ko doon laaj naa ko waa nga arra ba de mooy ngara rek, arra ndax dagan naa lekk nangam, bay di la ca tontu woon. Nusuusu usulin maa usulil qawaacidi li taxrimi arratin, gis nga ngara, min aqwa shawahidi wa qad sakkaral Qaswini ma huwa muqniun wa laysa an taxrimi aydan bi xaidi. Nee na bu dee tegtal yi ñu am ci sarixa kay leer na naññ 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 ne ngara mii dafa xaraam. Ne boroom xam bu ñuy wax Xaswini lam ca waxoon rek nee na doy na sëkk, muqni lu doy la. Walaysa an taxrimi aydan bi xaidi, maanaam araam gi araam ko koy weddi nee na nunu gisuñu ko, waaw, nunu gisuñu ko. Gis nga bi mu dem fee, gis nga mu ne wa waafaqa awsaaful xanaasiri wasfahu walam yakku fi lqurani jahdun li jaahidi. Nee na mbaam xuux àll mii mook mbaam xuux yi ñu xam rek benn la, ñoo bokki melo, ñoo bokk lépp. Te nag kenn alxuraan andi na ko andi gu leer nañ goo xam ne amul kenn ku ko weddi. Kon bu dee Mauritanie moo leen arra, buñ ko jëm muy arraat ba tey kon mooy ngara rek, xam naa mooy olofi ngara, waaye desu ko tuddee mbaam àll nag.
Bala ñoo dugg ci détail boobu, dañuy wax ni amul ak ixtilaaf min ladun aadama ila yawmina hada, amul fenn, amul benn sharia boo xam ni mas naa daganal laxmul xinsiir. Loolu nañ ko njëkk a xam bala ñoo dugg dëgg-dëgg ci laaj bi. Beneen bi ci topp, gis nañ ci alquranul karim li ñu tuddee xatayatu dilaala ak xatayatul wurut. Xatayatu dilaala mooy suñ borom tabaraka wa taala wax ni xurimat alaykumul mayta wa damma wa laxmal xinsiir, te xatayatul wurut la, xatayatu dilaala la, ci ulamaul umma bi kenn wuute wu ci. Ci ulamaul umma wuute wuñ ci ni yàpp mbaam daa xaraam, wuute wuñ ci. Kon ñoom ñëpp dañoo gis ni kon yàpp mbaam daa xaraam, comme médd daa xaraam, et cetera et cetera, yooyu yëpp ba lu dul ni luñ ca settee, te loolu buñ ko ci setteewaat texte moo koy settee, ab texte moo koy setteewaat. Subha bi nga xam ne nag moo am ci masala bi mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni sariya yi jiitu dañoo daganaloon mbaam xuux, biñ dikkee ci sariya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sariatul islamiya, léegi ci lañ ko xaraamal. Maal asaf loolu moom wérul aslan, amul benn texte ci sariya yi jiitu woon bu yàpp mbaam xuux dagane. Beneen subha bi mooy ñu bari dañuy wax ni Yàpp mbaam xuux li tax ñu xaraamal ko mooy day nekk ci sobee, day lekk ay sobee, day jaxasoog ay sobee, nangam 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 nangam. Loolu wérut, ndax su fekkonte ni si lekk sobe mooy illa bi koy xaraamal, su ab illa dàqoo xukmu bi day dàqu. Te kon man nit mën naa amum mbaamam te du lekk sobe, ndax bu ko dugalee fenn di ko xont du lekk sobe. Bu dee dañoo wax ni salte gi moom moo tax mooy illa bi, kon mën naa bañ a salte, kon illa bi day dàqu, atte bi dàqu. Su fekkente ni si dañoo wax ni dafa am ay maladie yoo xam ni moo nekk ci moom, moo tax lislaam tere ko, maladie yooyu kon bu dàqoo day dàqu, ndax maladie yooyu mën naa bañ a nekk maladie yoo xam ne tabiiya la. Mooy tabiiya mooy loo xam ne Yàlla da leen koy mooñaale, ñoom ñëpp a koy am, kon mën naa bañ a nekk. Comme mën naa loolu mën naa bañ a nekk, kon buñ visité mbaam bi ñu xool ko gis ni amut ay lal ay la boobu wala amul ay lal yooyu, kon su boobaa xanaa day dagana lekk. Kon liñ bëgg a wax foofu mooy illa pour taxrimal mbaam xuux du illa muktasaba, déedéet, du illa muktasaba. Beneen bi ci topp mooy ci sariatul islamiya, ci lu ñu tudde ay ahkaam, am na ci yoo xam ni du yëpp ilal yi lañu xam, am na ci yoo xam ni du yëpp ilal yi lañu xam. Dañuy sukkandiku ci texte bi àttee ko noonu, sawaadul azam ànd ci, jumhurul umma bi gise ko noonu, tuxale loolu ci yonent bi, mu bokk ci yi nga xam ne dañ koy dugal ci, dañ koy gëm ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ndax wa ma ataakum rasul fa xuusu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñu gëmee ko ci concept boobu, waaye du caagi ni bu ñu xamuta illa bi rek kon mbir mi day jar ñu xoolaat ko wala day jar ñu seggaat ko, déedéet. Ndax ci misaal l'islam wax na ni jigéen su fekkee dañ ko bàyyi na néggandiku ngir ñu xam ba xam ëmb na wala ëmbul. Waaw, buñ gisee ne illa boobu kese moo tax l'islam tere ko, est-ce que kon tey fi jamono toll duñ wax ni kon léegi su fekkee nit ki nekk, jigéen ji nekk na ci étape boobu, nañ dem def test yi, ndax suñ defee test yi daan xam ni kii dara dalu ko. Te ci ndax al ahkam muallala wala al ahkam xayru muallala, ndax atte yi dañ koo jëlal yépp dafa am ay illa, mooy ilal yoo xam ni yu ñu xam la wala na ilal yu ñu xamul la. Loolu sax même borom xam ne dañ ci wuute, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom atte yépp dafa am ay illa yoo xam ne yu ñu xam la, am ñoo xam ni dañoo wax ne atte yi kenn du ko sukkandiku ci illa yi, dañ koy sukkandiku ci texte yi rek, ni dagan na ñu xam ni dagan na, xaraam ñu xam ni xaraam na, mu nekk man xuul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam wala alquran, te mu nekk loo xam ni maanaam jumhur bi wala noonu lañ ko toxale ci yonent bi. Am nag ñoo xam ne dañuy wax ni il faut que atte yi dem ay ilal yoo xam ne ci lañ koy takk ngir ñu mën a xam ni lii moo tax. Loolu am na ay détails yu baree baree bare ala kulli xaalin ci tënk, waaye mbaam xuux daal ci ak xaraamam yii ma la wax nii nga xam ne moom la nit ñi di xalaat ni ay ilal yoo xam ni muktasaba la, yooyu moom ma ansala allahu biha min sultaan asliyan, loolu taxut mbaam xaraam, ndax kon su ilal yooyu dàqoo kon mbaam xuux day mën a dagan. Waaye li koy xaraamal mooy que ni day suñ borom tabaraka taala moo ko xaraamal qat'iyan ci dilaala boo xam dilaala qat'iya la, qat'iyatu dilaala qat'iyatul wurud la, te loolu lu néew la ci alquran karim, mooy aay boobu ñu tuddoon muy xurimat aleykum ak mboolem ahadis yi nga xam ne ñëw na ci, amul xilaaf ci jumhurul umma. Kenn du ko sukkandiku ci illa yi, dañ koy sukkandiku ci texte yi rek, ni dagan na ñu xam ni dagan na, xaraam ñu xam ni xaraam na, mu nekk man xuul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam wala alquran, te mu nekk loo xam ni maanaam jumhur bi wala noonu lañ ko toxale ci yonent bi. Am nag ñoo xam ne dañuy wax ni il faut que atte yi dem ay ilal yoo xam ne ci lañ koy takk ngir ñu mën a xam ni lii moo tax. Loolu am na ay détails yu baree baree bare ala kulli xaalin ci tënk, waaye mbaam xuux daal ci ak xaraamam yii ma la wax nii nga xam ne moom la nit ñi di xalaat ni ay ilal yoo xam ni muktasaba la, yooyu moom ma ansala allahu biha min sultaan.
Asliyan loolu taxut mbaam xuux xaraam, ndax kon su ilal yooyu dàqoo kon mbaam xuux day mën a dagan. Waaye li koy xaraamal mooy que ni day suñ borom tabaraka taala moo ko xaraamal qat'iyan ci dilaala boo xam dilaala qat'iya la, qat'iyatu dilaala qat'iyatul wurud la, te loolu lu néew la ci alquran karim, mooy aay boobu ñu tuddoon muy xurimat aleykum ak mboolem ahadis yi nga xam ne ñëw na ci. Amul xilaaf ci jumhurul umma ci concept boobu la xaraamee. Suñu xamee illa bi loolu la, foofu la xaraame, suñu xamut illa bi foofu. Naka noonu soo demee ci docteur Hanafi Mahmoud al Madlubi, andi na ci ay détails yu bare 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 bare. Ala kulli xaal ci téeréem bi dañu dégg tomb bi ñu ne nañ ci participer lii rek, waaye même su fekkee bëgg nga ñu gën la gën mu gën koo yaatal, gën koo yaatalit, su boobaa insha allahu rabbi man lu mën a nekk la. Waaye maanaam iskaal amu ci daal, ni ma ko mën a jàppe amutum lënt daal. Subahaat yi ci am mooy yi nga xam ni mooy ñi jàpp ni, mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo jàpp ni ilal yi mooy que ni day lekk sobe, ilal yi mooy dafa am ay maladie. Déedéet, loolu taxul lislaam xaraamal ko, ndax bu doon loolu kon bu ilal yooyu dàqoo day dagan. Waaye lislaam da ko xaraamal, maanaam da ko xaraamal xaraamal gu xay mbir mi la xaraamal, mbir mi xaraam, maanaam mbir mi xaraam. Mbir moomu xaraam nag mën naa nekk ilal yu ñu xam, mën naa nekk ilal yu ñu bañ a xam. Loolu du ci sart ci loolu du dàqu xaraamam. Maanaam xam illa bi ak ñàkk xam illa bi du dàqu xaraamam, bu dee lu dagan du dàqu daganam. Xam illa bi pour que ci lislaam li muy indi rek wala bokk na ci ay njariñam mooy nit ki am istiqraar sihni, maanaam am itmi naan ci xelam pour mën a xam ni lii moo tax muy wattandiku nangam, wala lii moo tax muy wala def nangam, wala njariñ lii moo ci am bu ko defee, wala lor bii moo ci am bu ko defee. Loolu bokk na ci ilal yi nga xam ni xikma bi nga xam ni am na ci ilal yi, loolu bokk na ci.